Yow, cela veut dire chaque matin boo ñëwee foog nga jox ko ndékki suba teel a moom sa patron.
Dama ko koy jox ba muy xoolee benn jour, femme bi nga xam ne mooy ménage, mooy defar sa bureau yeeg yooyu noonu, daf ñu fa naroon a fekk. Léegi nag bi mu xamee ne man bi ma déggee ay ma dégg ne am na kuy ñëw, après si la profité taxaw mel ni kuy waxtaan ak moom, après daal di romb dem quoi. Mais daanaka chaque jour su ma ñëwee bés bi dama koy jox dose am soo ko dem liggéey. Léegi lu ma neex laa def, du ma des fois ma toog 2 jours, 3 jours du ma liggéey, des fois ma toog ay 4 jours du ma liggéey.
Bu ko si rek, waxal, waxal.
Ah, benn bi man fi may liggéeyee, dafa am sama benn directrice boo xam ni directrice bi man daf ma barde. Barde bi ma barde mooy premier jour bi ma ñëwee di def liggéey, def demande kii bi nu mu tudd, ni ñu koy waxee waaye ci français.
Loolu la. Entretien.
Ñëw booy entretien. Entretien bi eggul sax mu ne ma dina ma jël parce que gis na sama CV, gis na sama lépp quoi, parce que correspondant liggéey bi ñu xam ñoom bëgg nañ ko, man mën naa ko parce que gis naa ko, gis nañ ko sama CV. Mais bés ci man daal li ma lay wax mooy kooku daal sama une semaine après man na ci biir liggéey bi.
Waaw.
Wallahi azim bés ci billahi wallahi taalaahi, contrat CDI la ma defal. Te chaque jour bu Yàlla dogal bu ma ñëwee ci kër man moom daanaka fi ma liggéey ak fi mu ak sama kër dafa jege yanto, damay ñëw ci bureau defaral ko affaire ba mu xoolee benn place bàyyi ko dem sama dem liggéey.
Ah, pardon.
Bés di 4x4 bu weex tàll la ma laal, defal ma contrat CDI, salaire bi ma doon am sax daf ma ko doublé.
Yow, cela veut dire chaque matin boo ñëwee foog nga jox ko ndékki suba teel a moom sa patron.
Dama ko koy jox ba muy xoolee benn jour, femme bi nga xam ne mooy ménage, mooy defar sa bureau yeeg yooyu noonu, daf ñu fa naroon a fekk. Léegi nag bi mu xamee ne man bi ma déggee ay ma dégg ne am na kuy ñëw, après si la profité taxaw mel ni kuy waxtaan ak moom, après daal di romb dem quoi. Mais daanaka chaque jour su ma ñëwee bés bi dama koy jox dose am soo ko dem liggéey. Léegi lu ma neex laa def, du ma des fois ma toog 2 jours, 3 jours du ma liggéey, des fois ma toog ay 4 jours du ma liggéey. Lu ma neex laa def. Gars yi dañ naan kii moom Yàlla may na ko, day ñëw ci liggéeyukaay bi di def dara ba pare, ah, am yor fi yàggu fi dara, yor fi benn 4x4, ñoom xamuñu li xew.
Nit ku weex la wala nit ku ñuul moom sa patron bi? Nit ku weex la.
Nit ku weex dal la, yor lu jeex, yor fabrique am. Xale yi nag ku ko ci gis wala ñuy liggéey ku ko ci gis da nga koy respecté, wax du la woon kanam. Waaye nag boo man moom wax dëgg Yàlla yor naa dama mën a góor laa, jantal laa, entraîné naa ba taxaw, xam nga, voilà. Te bi may def entretien bi dafa tombé ak été, fekk ma sol sama benn survêtement, sama deux bi taxaw, xam nga.
Daa wóolu boppam, j'aime, j'aime, j'aime.
Voilà, donc nag bi ma ñëwee présenté wu, barki Alxuraan karim, mis piis la ma njëkk a def, dóor ma bët bi, dóor ma benn piis. Après nag man ma tiit parce que xaar ma ko woon foofu noonu quoi. Ma ne ah xam naa daf ma doon nuyu nii rek, xam nga, ma semblé quoi, jàll bàyyi mu sedd. Mais bi ma ñëwee mu commencé ma wax ay wax yooyu noonu, xam nga rek, xam nga, di làqanteeg man, di wax ak man, ma ne ah, kii de mooy loolu, xaaral ma jox ko li nga xam ne moom la bëgg. Fi Yàlla ñëpp la fi nekkal.
Maa la wax.
Waaye mis daal pour rek pour mën a tëj affaire yi daal, affaire bi daal loolu laa la bëggoon jox. Mais xam naa nag damaa nëbb sama baat nii sax parce que ñi may suivre TikTok man aussi dafa bari, dama siiw ci TikTok bi.
Dangaa siiw.
Waaw, damaa siiw. Sama vidéo boo xoolee sax dama ko tëj, dama ko tëj parce que bëggatuma sax gars yi xàmmee ma. Waaw, mais après dinaa la yónnee sama TikTok, dinaa la yónnee.
Yónnee ma sa TikTok, xam nga man dama am sutura. Yónnee ma sa TikTok ma xool, damay bëgg di xam kan moo may woo man. Ba pare yi dafa wóolu boppam ah.
Dafa am ñaari benn cas sax laa, parce que ñaari sax ñaar la, mais dama lay jox benn, beneen yoon dinaa woote jox la beneen.
Na neex.
Waaw, man daal benn woykat bu siiw bu mag bu nekk Sénégal laa doon dóoranteel.
Eh, bind ma woykat bi kan la. Bindal, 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 wuy ma, bindal rek, ting tang tong. Yow bés si ngay waxal nag, yéen xam ngeen ne ñi siiw ñi man da waaw. Xam naa ne yéen ak mooy moolu ñi siiw ñi, ñi ngi toog fii di ma wóolu, waaye ragaluma lool. Bind ko rek, man ak yow ñu xam, ñeneen ñi duñu xam.
Xaaral ma yónnee la photo.
Ii, yóndeel, yóndeel, boo ci def baax na. Ii, luy loolu li kaala yow. Ii, kaa sur nous. Xaaral sax ma teeru photo bi nii. Damaa dañ kumpa nag, nii laa mel. Yéena ma yàq parce que avant melu ma woon nii. Live yee ma yàq. Sama famille xam nañ loolu.
Alors ok, ñëw naa.
Xaaral, ñëwagul de. YouTube dem leen 1000 like au moins. Yow mi may woo, woote gi ngay woote, xanaa gisoo fii kaa bi toll nii? Waa ñëw na, xaaral ma xool. Kii kan la ni?
Ah, moom la de. Après dinaa la jox Instagram am nga dem nga xool ko wala Facebook am.
Yow daal bés bi affaire bi daal dafa am benn affaire ban dafa xew daal, parce que dañoo tasee. Man gis nga sama numéro fu mu nekk nii, numéro extérieur la.
Gis naa ko waa. Ah, ma
Voilà, dama jóge woon ci dëkk bi ma nekk nag, dem beneen dëkk. Léegi nag moom bi may ñëw ci dëkk bi, dafa jàpp ni man xaw ma fa kenn quoi. Fekk xam naa fa koo xam ni am naa fa ay mbokk. Tu vois? Léegi nag bon, moom pour moom dafa jàpp ni moom moo ma gën a mus. Léegi nag ki nga xam ne nag man ak moom ñoo bokk benn baay, benn ndey ak benn baay. Tu vois? Bu njëkk xamanteeg sama waajooju noonu, damay bañ a tudd turam, ñoo bokk ndey ak baay. Sëy ak moom. Léegi nag man bi may ñëw, sama ki nga xam ne moom laa bokkal ndey ak baay woo ma, expliqué ma ne ma am na sama benn xarit boo xam ne fii la nekk, dama la ko bëgg présenté nga xamante ak moom quoi. Bi ma yónnee photo bi, automatiquement dama ree parce que dama ko xam lu yàgg, mais nag li ñuy wax hasard quoi, xam nga rek hasard moom dafa léegi nag waxuma des dara ki nga xam ne moom laa bokkal ndey ak baay, dama ko bàyyi ci biir. Mais après sama rakk boobu noonu dafa dem wax ko, yónnee ko affaire bi, nekk sama mag bi mi ngi nii, mi ngi ñëw effectivement rek, mu yónnee ko ne ko tur bi, ba mu ko waxee tur bi si la tiit. Mu ne ko yow noo def ba xam kooku, tu vois? Mu ne ko kooku man ak moom ñoo bokk direct, tu vois? Léegi nag mu ne ko fexeel ba bul ko wax lenn, fexeel ba bul ko wax lenn. Léegi nag nañ joué li ñuy joué ci suuf rek. Léegi nag man ki nga xam man moom laa bokkal moo ma woo ci suuf, tegal ma naan dal ma ne ma fexeel ba yow tamit bul xam dara, bu moom bu mu sib dara, bu mu naan dara, parce que moom dafa jàpp ni moom moo ñu gën a muus quoi. Léegi nag yow góor nga may góor, defal li nga war a def, man ma def li ma war a def. Léegi daal pour te dire bis pour mën a tëj kaa bi rek, maa ngi moom tëddee na ma tëddee sama ki nga bokkal ndey ak baay.
Ah ah, pardon.
Waaw, foofu la kaa bi toll. Jàpp na ne nag man xamuma, sibuma dara, yëbuma lenn.
Eh déedéet, wuy ma xarit, foofu doo ko zirik de. Luy luy.
Barki alxuraan karim.
Tëddee la yow ba tëddee sa frère yow.
Ah, noonu la demee.
Noo xamee loolu?
Ah, kii sama frère bi ma ko wax. Man tamit ma ñëw leeral ko lépp. Mu ne mu léegi moom daf ñu doon jàppee benn dofam. Léegi nag voilà, mi ngi noonu. Moom nag moom pour moom nag ñun sibuñu dara, mais dañ ko bàyyi ci biir noonu rek. Moom mu jàpp ni moo gën a intelligent.
Eh.
Beneen bi mooy beneen cas bi mooy bëgg dama koy zirik si wala ñu bàyyi ko beneen yoon.
Wuy ma waxal. Non, kii il est très sûr de lui hein. Non, j'aime, j'aime, j'aime hein. J'aime, j'aime. Trop sûr de lui. Nii la, nii la. Déggal kii naan kële la, bàyyi tuuru jàmbur bi ngay tudd yow. Bàyyi tuuru jàmbur gi ngay tudd. Baax na daal. Allo?
Allo. Allo, waaw.
Oui.
Maa ngi si.
Oui.
Yaa ngi ci jàmm?
Ça va et toi?
Sama dama am benn problème bu ma jaaxal.
Waaw.
Yaakaar naa war naa am ëpp na 10 ans.
Ëpp na 10 ans. Xarit, dindil écouteur yi wala haut-parleur yi ñu dégg la. Connexion bu baaxul bi. Connexion bi te kaa lay andi nii kaa. Connexion bi kaa lay bañ a dégg kaa. Ah, man connexion bee ma bañ bizarrement. Allo?
Allo, maa ngi si.
Oui.
Yaa ngi jàmm?
Alhamdulilah.
Maa ngi bés def naa bêtise de.
Loo def, xarit?
Te fan yëpp maa ngi lay woo, mais man damaa topp sama xol, sama benn copain. Dañ doon génn yàgg na nag, man parce que man xale laa, je n'ai que 18 ans.
Ah.
Yàgg ñuy depuis am 15 ans ñuy génn. Après semaine passée boo ma ne ñu ne dañ koy may jabar, ma ko sama benn xarit, ma moom ñu ànd, ma takk ko xala.
Ah, pause, pause, pause. Mun daal ndekete xale yi ndaw yi daal ñu ngi toj dëkk bi. Ah, non, non, pause ko foofu, Collé, pause, pause, parce que kii kaa bu pataa la andi nii. Xaaral, di ngeen ma rey rek. Sama mbokk yi bu yàggee dinañ ma suuli ji mbaa ma dem dalal xel. Sama bopp bee nar a départ. Yow da, pardon, je pense que ne comprendre ma xarit. Dafa mel ni danga ne waa ji bi la trahir dem takki keneen, yaag sa xarit bi da ngeen koo dem takk xala, wala dégguma?
Man sama décision la boobu léegi dama laa woo ba sonn jotuma la, ma topp sama xol. Maay bés man damaa toog di imaginer nu mu war a def ak xale bu jigéen bi. Man nag souffrir boobu mënuma ko, ma dem takku xala. Dëgg Yàlla maa def lii de. Tiit naa tamit, tiit naa, xaw ma.
Waaw, kii neen ma yow yaa yaakaar ne ay xale lañ. Si man maa yaakaar ne ay xale lañ, waaye duñu ay xale. Ñi ñoo ma mag si xel, ñoo ma mag aller retour.
Waa léegi takk nga ko xala waa léegi.
Ki xeer mi naa ma dindi ko, xeer mi naa ma bu ko dindi. Sama ki ma ko jox dana ma def ko si frigo bi fii sedd, mais man fii congelé laa ko dugal. Yëpp damaa meroon topp sama xol, maa def lii.
Pardon? Waa ji daf la ne yow nga def ko ci frigo bi. Yow mer jàpp la, sa xol bi di viande hachée, nga ne frigo doyu la, foog nga congelé ko yow.
Fii congelé laa ko dugal.
Non mais je vais mourir. Non, damay dee.
Bul def loolu parce que man yow rek laa am ko ma waxal sarax ma rek.
Dégg ko mu naan bul def loolu. Non mais yeah. 18 ans kële wàccoon sànq, kooku 19 ans la am. Toj toj réew mi moom moo gën a sadik kii sax, ndax kii au moins def na 18 ans la am moom. Moom au moins def na ba pare di regretter. Moom mii xam nga sadik, kële ko gën a sadik 19 ans bi wàcc sànq jommal ñu ñun ñëpp. Ay ca rek. Wuy ma congélateur ba demal nga génnee ko. Yaa may dégg.
Gën a metti nag. Mu naa ma ay xale nga, dama lay yar ak ay deuxième femme. Man maay doom xaj bi xaar ay deuxième femme.
Attends, attends, lan la la wax nga ne?
Nee na man ma xaar comme que nee dañ kaa forcé jabar bi. Loolu la ma wax parce que ñoom dañuy fen. Ñoom ñëpp a yem.
Déedéet, la ba mu takkee ba nga ko waxee moom, attends, moom moo la wax ne daa takk wala feneen nga ko yëgee?
Moom moo ma ko wax avant ñuy marié.
Ba pare ba nga ko waxee lan la la tontu? Dama bëgg a xam réponse
Mu ne ma xaar deuxième femme. Mu def ma deuxième femme parce que xale laa. Waaw de, parce que samay 18 ans sax matagul. Mais man mënuma xaar moom, mënuma ko, xalaatuma ko sax. Ma dem def.
Wuy ma. Xale bi surveiller ko ba kenn bu mu ko laal, mais bàyyeegum ko tuuti ci congélateur bi. Tiital ko tuuti. Waaw, bu ko génnee maa la ma li ma waxoon sànq dindi loolu. Yar ko tuuti.
Diw maa toog ay joo jàpp may xalaat mu war a nekk ak moom ci nekk.
Baax na ci moom. Waaw, baax na ci moom. Tiital ko tuuti parce que bu làmbee tubéy bi gis ne awra bi jugul, gis ne mënul ko dal. Waaw, bu beneen yoon te dootul trahir nii parce que trahison dafa métti. Xam nga ñiy trahir xamuñu parce que dunduñu ko. Trahison dafa métti de, barke Alxuraan karim. Man sama histoire chaque jour ma nettali leen ko fii, sama trahison. Ci laa jógee nite ba léegi parce que avant nag laa woon. Ci laa nitee ba jëmm jamono ji. Yii pour lan la? Trahison dafa métti. Xam nga lan la? Affaire bi bàyyi ko foofu tuuti. Bàyyi ko fa un mois. Chaque jour surveiller fi nga ko teg nag. Chaque jour xoolal balaa kenn di ko jël di ko sànni. Surveiller ko fa pendant un an. Après nga dindi ko nga saw si wala nga kii ko dindi ko sànni ko. Bu ko dindi de. Un an asafula bàyyi ko fa un mois ma chérie. Muy jug di daanu di dem ci ay sëriñ fu ne ñu ne ko dañ laa takk xalam moo xam. Bu ci sa yoon nekk bàyyi ko fa un mois mu dund ak loolu gàcce rey ko. Ba bis bu taxawatee tuunu neen jàkkaarloog jabaram dina respecté jigéen ba faw. Yar ko tuuti bu ko dindi de.
Merci, na sa xol sedd. Am naa beneen cas mais tey bii laa lay jox, beneen naa la ko indi.
Yow it doo andi kaayu ndaw de. Wàccal. Waaw, non, wàccal wàccal. Allo?
Allo, ma bestie.
Oui.
Boobu ba léegi maa ngi lay topp, jël ma, jël ma, jël ma, jël ma.
Du gis nga. Appel yi bëri rek kaa yi danse.
Kaay ma wax la. Man sama meilleur ami.
Waaw.
Moment bi ñu nekk di jàng parce que genre yooyu noonu.
Waaw, mais doo fay ventilo bi, tàngaay rey la ba kaa bi jeex, s'il te plaît.
Waaw, bàyyi ma fay ko, jaral na ma ko.
La jaral na ma ko.
Léegi daal nekkate waa ji gel bi su sama fari copain bi.
Waaw.
Daa moom beneen gel, mais gel bi nag il paraît que ñoom ñaar dañ doon génn, après ñu may ko benn doomu nijaayam mu dem.
Maa ngi bés ndekete 7 mois ci depuis 7 mois si gannaaw xale bu góor bi moo ngi roppat sama meilleure copine.
Ah.
Ñoom ñaar ñu nekkal ko ci waaw. Bu neex naturellement nag waa ji dafa am faiblesse su jigéen bu xees, sama copine dafa xees ba dafa rafet jongo ma sexy nag macha Allah.
Merci BGM waaw.
Léegi ñu continuer noonu def benn jour comme par exemple bu mësaana wàcc nii ba déposé ma guddi gi deux fois par semaine nii daf may woo ne ma génnal ñu dem lekk glace, ñu génn lem de. Benn jour nag ñu génne dem di lekk glace, mu teg téléphone am bougé, ñaari téléphone la yor. Mu jël benn sonné muy wuyu, mu bougé, beneen téléphone bi sonné, fond d'écran bi nii xam nga téléphone yi bu sonné, iPhone yi bu sonné day génn, boo enregistré photo am day génne.
C'est ça.
Écran plein bi photo bi.
C'est ça.
Ma gis sama photo copine bi, maa ngi bési ba muté appel bi, Cliqué, génne numéro bi, xool muy sama numéro copine, ma bàyyi noonu appel bi mu dem. Bi mu ñëwee xool, xam nañ gis na am na ne appel en absence, dafa jël téléphone bi directement dugal si poche am.
Waaw.
Ma boole patt ak organisé.
Cum.
Daal di ñibbi toog sama kër. Continuer man ak moom ñu kon ne presque ba mat 2 semaines et quelques yooyu noonu. Man daal benn jour ma jox ko ci sama copine bi rek. Mu commencé nag génnee fugu, mel ni ku may éloigné ci moom, mel ni ku may jaxasee ak moom, sa copine bi bëgguma ko, affaire yooyu noonu daal, dafa soof, elle est gênante, wax ay wax ay wax.
Waaw, di ko dénigrer, waaw.
Waaw, ma jël gën a comprendre, jël loolu encore dugal sama poche. Ba benn jour ma tëgg leen wëndeelu, tëgg wëndeelu boo xamante ni nii. Fexe ba ñu dajee ñun ñett, ñu dajee ñun ñett toog, ma jël téléphone xale bu jigéen bi. Man ak moom nëbbante wu ñu woon dara, barke Rasulaay, ma dugg si numéro fekk bu biir mu def ci Nutella.
Ah.
Mu bind sama numéro copain bi Nutella.
Moom sa copine bi.
Sama copine bi def ci ay.
Ma ne ko pardon, moo ëllëwle kay.
Wallaahi, ma cliqué appel bi mu dem, moom tamit sama copain bi tamit, moom tamit Nutella la def de.
Ah pardon, ñoom ñaar ñëpp Nutella.
Ñoom ñaar ñëpp Nutella la ñu def.
kon Nutella.
Seen.
Ma ne ko kon yes, Nutella waa.
Ma jël sama copine bi, cliqué appel bi mu dem, sama copain bi téléphone am sonné, écran bi daal di feeñaat. Man ko gis ngeen yéen ñaar ñii, toog leen tey ji ngeen wax ma dëgg. Sama copine bi daal buudee wax foofu indi fa affaire seytaan, xam nga da fi jigéen. Daal jël ay bagage am dem.
Waaw.
Copain bi ma toog di ko baab, di ko waxtaanal ci diplomatie, di ko wàcc na ko bu fekkee dama am faiblesse, affaire yooyu daal loo manqué ci man nangam. Maanaam cuq ko cuq ko cuq ko ba waa ji wax ma ne seen relation mi ngi commencé il y a 7 mois si gannaaw, dañ doon ànd doon génnantu nii di dem ay hôtel, mais léegi dañoo nekk si relation.
Waaw.
Ma tegal ko pour mu choisir, mu choisir sama copine bi.
Ah pardon.
Maay mu choisir sama copine bi, may besti. Barki Seydina Mohamed, ma toog fi ma toog dund sama gumee ba mu set wicc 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 wicc. Pa moom nag papaam tamit kilifa la te dafa yor, dafa fruité. Ma bàyyi ba sama waaw, maanaam gumee bi du mën a jeex sa, mais comme maa ngi amoon envie def sama ay revanche, ma kar di rëbb baay bi, di rëbb baay bi, di rëbb baay bi ba ni ciix baay bi.
Wuy ma, pause, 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 pause. Wuy ma, bu dee da nga def écouteur, dindi ko xarit, parce que sànq déggantal bi neexoon na.
Xaaral ma dindi sa kii bi, sa nu mu tuddati.
Waaw, ngir Yàlla, parce que fi nga dugg nii kaa baa ngi doo koy daas nag. Wuy ma.
Daas pare gu ma demay besi.
Yii musoo pare.
Maag yow ba ñu
Yàlla boo pare. Lii di yow kaa baa ngi doo koy daas nag.
Maag yow ba ne suba lañ lay takk. Ba ma nee ciix paa bi, xoolal victimisé wu si paa bi. Nekk dama amoon sama copain, ñu génn presque 3 mois, mu def ma lii, def ma laata, xale bu góor bi xam na ma ba pare. Maanaam man yàq ma yàq sama bopp, yàq xale bu góor bi carrément ba paa bi am si man xeetu yërmande boo xam ne paa bi am na ñaari jabar, xale bu góor bi yaayam mooy ñaareel. Maag paa bi, maag paa bi, paa bi di ma soulager, naa man defal nii, àdduna du lii. Ñu dem 3 mois kese la ñu génn laa la wax. Paa bi tëggal ma ne ma soo bëggee ma takk la takk suuf. Aha, ma tàkkaat ci kawam ne ko yéen nag xale yu góor, muy mag muy ndaw, yéen ñëpp ni ngeen mel. Man loo may takkee takk suuf, musuma am jëkkër, musuma sëy nga ma maanaam yëngal daal. Man ko boo bëggee ñu def mariage bu ndaw, takku jàkka, wax famille, mais sa waa kër moom dinañ ko xam moom.
Waaw.
Ba pare même comme fi ma doon liggéeyee tamit, doomam bi moom moo ma fa yóbbu woon, ma fay liggéey si butiku jàmbur. Man ko soo bëggee ma am temps di la toppatoo, ubbil ma sama boutique boobu, ma employé deux personnes ñu toog fa, comme ça yow da nga mën am temps, bu ma ñëwee man ma lay toppatoo. Du xam ne sama temps bi yëpp du nekk si boutique bi, affaire yooyu.
C'est ça.
Maay ba pas bi chargé boutique, loué magasin, chargé boutique, fay caution.
Dégg loolu.
Ñu demaat beneen temps, ñuy wax gën a waxaat ci waxu mariage. Man ko léegi xam nga nu ñuy def? Mu ne man ko man sëyiwu ma, ndax doo yoon ñaari jéegi meer sa biir kër ba pare man muy nekk xale bu ndaw ñëw di fa dugg. Xam nga nu ñuy def? Changer ma sama chambre à coucher, changer ma sama salon. Comme ça yow bi mu ma liggéeyal, boo lu liggéeyewul defoo dara, boo ñëwee ràcc fii mu gën a ne. Xam nga rek paa yu mag yooyu nga xam ne dañuy am envie nekk si xale yi di gën a rajeunir, bëgg di rajeunir seen bopp.
Dëgg la.
Ma comprendre système bi du mu demee yëpp, teg ko ci paa bi. Xoolal, 3 jours lañ ci teg, mu yóbbu ma showroom, ma def samay achat.
Déggal lii.
Ñu livré ma, wàcc def lépp, ma jël ngandam maamu photoom def ko poster bu mag boo xam ne def ko sama salon.
Waaw.
Ñu jàpp waxtaan waxtaan ba mu indi dot bu am jom bu duun sax, parce que Seydina Mohamed, dot bu duun. Mu ñëw, man ko léegi xam nga nu ñuy def, sama copain ba leen ne la ki yàqoon sama àdduna, dama ko bëgg a débloqué. Fekk dama ko waxoon ne ko bloqué naa ko, génn naa si moom, moom sama copine bi yëpp bloqué naa leen. Effectivement dama ma defoon loolu.
Kon paa bi xamoon na ne doomam ngay génnal wala xamu ko?
Xamu ko woon, xamu ko woon, xam musuma ko wax. Dama ne ko rek kii dama ko bloqué, moom sama copine bi laa boole bloqué, dama leen ray ci sa.
Mais xam na histoire bi, xamul ne doomam la ko def, mais xam na sa histoire.
Merci, waaw, expliqué naa ko li mu dund yëpp, mais xamoon ni doomam la.
Ok.
Musuma ko wax kenn la.
Ok.
Man ko léegi comme waa ji daf ma ko defoon, dama bëggoon moom fi mu ma toroxalee Mu xam ni góor comme moom ñëw na fa teral ma. Dama bëggoon nga may ma ma débloqué ko, ma dugal statut wax ne dan may takk suba. Bi ñëwee suba la ñu war a yónnee de. Maay bés si ndekete xale bu góor bi dee ko fi, dafa dem mission. Bu ma dugalee statut mu gis ko, aha, bal ba tàkk nag. Mu woo yaayam téléphone ne ko sama papa ki mu bëgg a takk dama kaa xam, dama doon génn ak moom. Maa ngi gis si paa bi taal oto ñëw ne ma lan moo tax di may wax histoire bu xaw ma sama la man ko man damaa xam lu ngeen bokk. Man ma dajeeg moom si mbedd bi, dajeeg yow si mbedd mi, dama leen a xam. Damaa xam ndax mënoon nga ko jur wala mënoo ko jur. Paa bi ne day annulé mariage. Maa ngi gis si bi mu showroom bi, table bu rafet bu mu jëndoon, table vert pour digg salon bi. Dama tëb rek dal ci table bi wàcc. Mu ne ma lan la? Ma ne ko damay, waaw, damay xaru. Tegal ko menace bu saf sàpp boo xamante ni nii. Eh, maa bis instant boobu man sëy bi am ah mu bañ a am, man lijjantuwuma ko. L'essentiel que man li ma waroon fay si xale bu góor bi, loolu laa bëggoon mu am. Te jour boobu noonu loolu am na. Tegal ko xaru boo xamante ni nii nii. Maa bis instant bi maa ngi si 21 jours de mariage ak paa bi.
Wuy ma, pardon, kon yow mariage bi mujj na am?
Takk bu am jom. Takk jàkka lañ def, defaguñu mariage, defaguñu te takk jàkka rek lañ def. Maa ngi tey jii laa am 21 jours de mariage.
Xale bu góor ba.
Maa la wax lii.
Anamu?
Ma ne ko maa la wax lii, le 6 lañ ma takkoon.
Waa ana waaja laa wax kay.
Ñi moo waa ji ba ñu gisee lu mu ci man, takk nañ ma ba pare, lu ne wax na ko, envoyé na ma message. Mujj gi xam nga nu mu def, maay bisi li la wax ni la góor baaxul, góor a bon, pour ne góor a baax. Billaahi da ngay laaj sa yaay, te boo laajee sa yaay bu la waxee ci sa baay nga xam ne góor, xam nga du mu def. Ëlbatikuwaat di abonné beneen puce di ma envoyé message, ëlbatiku di yàq sama copine bi ne man naa tas sama sëy, moom mu ñëw a nekk
Moom doo mën a am jooy.
Waaw, xam nga ne loolu mënul nekk.
Munu nekk kay. Ah, ñamanteeg papa ba pare ñëw ñamanteeg moom, pourquoi?
Supporté wul ma nekk ak baayam. Léegi dafa bëgg a convaincre man pour ma tas ak baayam ba pare.
Waaw.
Su ko defee moom tamit mu demaat doxi doxam, bàyyiwaat ma.
Ba pare xam nga ne piège la.
Beneen vengeance am.
Piège la, waaw.
Vengeance am moom, waaw. Man ko waa dinaa ko def, amul benn problème, mais l'essentiel que bu ma contacter, parce que damaa nekk ci sëy. Man bu ma ku la fëgg ba xaaju guddi yow mu la man dinaa tas sama sëy bi may sëy ak sa baay, nga delluwaat ci yow mi yàq sama àdduna, fekk ma nekk xale bu ndaw, nga convaincre mu bëgg la, miinal ma sa bopp, def ma lu nekk, tëddee ma fu nekk nag, ba pare jallax ma si mbedd bi, dem ànd ak sama meilleure copine, nga ëlbatikuwaat nga ne da nga bëgg a takk. Waaw, loolu xanaa ku dof wala ku yaayam di
Wuy ma xarit, wuy ma, ma chérie, est-ce que xam nga ne dama laa bëgg?
Di moo yow maay bés bi ba pare xoolal di sëy sëy sàcc ay fu ne laa koy defee.
Déggal li.
Ay fu ne laa koy
Maadu ayu yaayam nag nga préféré sàcc.
Ba ci koñu paa bi man ko solal jàllaa bi, bul sol dara, bàyyi fa sa oto, génnal jàddu koñ, mu génn jàddu koñ, mu dugal sama oto taal dem sama kër.
Ma ne ko mbaadu ay waa yaayu waa ji ngay gën a sàcc ka keneen ki.
Maa la ayu ñaareel bi, te ñaareel bi nag maay bés noonu la jonga maa rafet, du nekk ko taxu koo nekk mag yi mag la, mais xam nga rek boo yoree xaalis doo gaaw a yàq. Sa yaram du gaaw a yàq. Maa ngi koy def xale bu góor bi, maa ngi koy mbaxal lu am jom, mbaxalu mbaari instant bi laa koy toggal te du ko lekk.
Eh, dégg loolu. Ba pare yow ku la xool xam ne da ngaa sadik. Am na ñoo xam ne boo leen di xool physiquement xam ne ay sadik lañ. Kii ku ko xool xam ne sadik la.
Dafa dama ko avant dama ko maanaam lii dama ko teel a programme. Déjà sama première kii plan rek mooy mu fi ma yóbbu woon may liggéey, ma génn fa. À tout moment kon mënoon na ma fa yàqal. Loolu laa njëkk a convaincre baay bi mu génn ma fa ubbi sama boutique.
Dëgg la.
Foofu laa njëkk a génn, foofu laa njëkk a commencé. Ba ma defee ba def li may def nag, paa bi nag dugal naa ko ruq nag, du ma fen, dugal naa ko ruq nag, gëlëmal ko ba lu ma wax mu def ko.
Ah, déggal loolu, maa ngi yow wax.
Dugal naa ko ruq, gëlëmal ko ba lu ma ko keroog ba ma ko waxee waxi boutique bi, dama ne ko boutique bi nag sama copain moo ma utaloon foofu liggéey, bëgguma na leneen.
Yàlla marabu dina.
Waaw, loolu dëgg la, fenn ma dëgg la. Man dama ko
Kii dama ko bëgg, barki alxuraan, man dama bëgg ku sincère. Kii dama ko bëgg.
Jàpp nuut ko bam ñu nuut, dama ko gëlëmal paa bi su ma fi taxee sax bu ne ma xalo bi ko.
Boo tichoolee mu ne la yaram kan la.
Yaaramu kan war na yàlla. Heure bu ma neex laa koy woo, heure bu sama téléphone bi sonné, bu gisul appel bi sax, bu may coupé buy ñëw tuuti di ma rappelé, ak heure bu mënti doon nag.
Waaye déggal loolu yow.
Ma yor nag samay Bébé yoo xamante ni reewal la ko ci tamaay bi, boo xoolee sama photo bi sax xam ne damaa féroce dara sax.
Si déggoo li ma la wax, man dama la xool rek xam ne andi woo kaa bu ndaw, ba pare dama xam ne da nga capable.
Maa ngi sëy ak baayam lu neex.
Eh, nga ne ko yow da ngay toog xaar, comme man nga bëgg a piéger, yow toogal xaar.
Are xaar mbay laa ko yóbbu, are xaar.
Kii dama ko bëgg. Non, c'est fini, kii bëgg naa ko. Non, c'est fini. Nee na are xaar xaar mbay la koy yóbbu.
Mu toog foofu di xaar.
Non.
Kii dama ko bëgg.
Maa ngi bàyyi ma bàyyi ligne bi, kii bàyyi noonu ah.
Oh, bàyyi ñu ma chérie, yow je t'aime trop ah. À partir de maintenant, fan number one mu ngi nii toog ah. Ah là là, je t'aime trop ma chérie, aya.
Baax na, yéen jàmm, bonne fin de journée.
Bisous ma chérie, aya, à toi aussi. Xale bi ba pare mu comme.
Waaw, damay génn ak benn ministre laay génn ak, mais ministre bi du sénégalais en fait.
Ah.
Mais mënuma wax fu mu nekk. Mais problème bi mooy que ne lépp la may defal, tu vois, est-ce que.
Ouais, je vois.
Lépp la may defal, lépp loo xam ne bëgg naa ko, mais dama dugg ba ci biir affaire bi doy wax parce que là actuellement maanaam affaire bi baaxul quoi, tu vois, est-ce que.
Moom baaxul awra bi.
Donc ok, donc j'ai tout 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 tout, mais avant may dugg ci moom, est-ce que daf ma est-ce que c'est sûr que tu vas être avec moi? Je lui ai dit bah oui et tout ça, tu vois. Mais actuellement mënumaa dem fenn, may bis ki mënuma ko tromper parce que il me servait tellement, laisse tomber. Man j'ai l'impression même su may génn.
Awra bi lu ci baaxul xarit, du koddal, koddal bi day nooy, dafa ndaw, c'est comment?
Te mu ne lu ma dara, wóor na Yàlla, mais loo bëgg dala ko def. Te gis nga léegi ci marque bi ma lay oowee, oto bi nii moom moo ma ko jëndal may bis te xam nga ne lii lu cher.
Moom moo jënd lu cher lii. Yor na, liw na, liw na, liw na, si si si.
Du ministre sénégalais nag, mais mënuma wax dëkk bi mu nekk parce que.
Non, bul wax, on s'en fiche, comme du Sénégal rek. Bu doon Sénégal dinaa la laaj kan la, xam nga ma.
Waaw, mais nag problème bi mooy que ne maa ngi yor xaalis te aw ma bànneex may bis.
Te kii boo ko trompé mën na laa. Waaw, gis naa fi may woowee xarit, moom tamit fii la nekk nii.
Moom fii la nekk actuellement, mais du toog, mais même bu demee dafay bàyyi ñu may surveiller. En général fii ma nekk nii, xam nga, genre pour am ci kër ya kese, xam nga yombul, dafa obligé utal ma kër man kese, tu vois, juste pour sama sécurité genre et tout ça, mais je suis
Mbaa taylewul awraam boobu pour am xaalis. Africain dañ koy def.
Je sais pas dans quoi je suis rentrée.
Awra bi lu ci, waaw, tu sais pas dans quoi tu es rentré parce que fi mu ne nii xarit, li nga dugg nii yow xamoo ko, xaw ma ko.
Là actuellement je fais de travail.
Awra bi boo nee ñu xool ba xam daa sacrifier awraam, peut-être daa tayle awra bi. Xaaral ñu xool.
Je sais.
Awra bi nu mu mel? Allo.
Allo, oui, maa lay dégg.
Waa, awra bi nu mu mel laa?
Dafa awra normal, mais en fait il fonctionne pas au fait, tu vois.
Il fonctionne pas, xarit, développe s'il te plaît.
Genre au fait, quand on est ensemble, en fait, même il tient même pas 2 minutes, tu vois.
Daa gaaw a daanu daal.
Grave. Oui, c'est grave, mais du sax kii nii jógal, xaw ma nu ñu koy waxee. Genre
Du jógal, waaw, du koddal daal.
Waaw, genre en fait, tu vois. Et man j'ai peur quand je sors, je veux sortir avec mon voiture, mais même mon téléphone est surveillé. Là je t'appelle avec un autre numéro que qui connaissent pas, que je laisse le téléphone au travail, tu vois.
Xarit.
Juste, je rentre dans ma voiture, je pars au travail, je rentre chez moi. Si j'ai envie de sortir, je peux pas. Je sors avec mes copines, il y a quelqu'un qui m'accompagne, c'est grave actuellement. À cause de l'argent, je sais plus où je vais.
Waaw, J'aime bien ta réponse.
Tu vois.
Mais lii, tu vis ça depuis combien de temps en fait?
Plus de 3 ans quand on s'est rencontrés au fait.
3 ans yaa ngi dund lii.
Mais nu may def, lépp lu ma soxla moom ma koy defal, jëndal na ma ay kër, je suis bien, je suis tranquille. Au bled là-bas, ça va, tout ça part, tout, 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 ça fonctionne bien. Bah, j'ai l'argent, mais j'ai pas l'amour en fait, tu vois.
Ma ne ko métti na, mais qu'est-ce que tu veux faire? Oui, ma merci beaucoup à mes modératrices, nous, ma chérie Khady Dambal, ah, comment le dire, Awa Dupont, sama doom yaay Salboutous, Koura, ma petite sœur adorée. Merci ñu doon liké 4 millions 100 ci TikTok, macha Allah, macha Allah. Waaye ragaluma loolu parce que mës ngeen ma yóbbu ba 35 millions de likes. Amagu fi 35 millions de likes, yéen a ko fi am. Bon, mës na fi am, ñi am na ñu ko fi def récemment, mooy ñooñu organisé woon jeu bu mag boobu, ñooñu def nañ ko. Mu ngi noonu. En tout cas kontaan naa ci yéen bu baax a baax a baax, mes bébés, kontaan naa. Merci beaucoup ñi doon envoyé cadeau aussi, cadeau yi bëri woon na. Merci beaucoup ñi toogoon di seetaan. Ba demain 14h incha Allah, heure France, 12h heure Sénégal, ñu tasewaat fi daal di wàccee TikTok bi. Très jolie ta perruque, merci, c'est gentil. Sama tata Fatou Ndoye moo fi génn.
Moom daal day xool perruque bu rafetee mu ne ci man la jekk. Waaw, loolu lay def. Allo?
Yow maa bestie.
Oui.
Naka moom, maa ngi lay ziar.
Dellu ziar.
Waaw, xale bu jigéen bi moo taxoon ma dugg, man dama am histoire bu mel noonu.
Waaw.
Mais man sama soxna moo ma fi indi, am naa léegi fii 4 at.
Waaw.
Yu mel noonu la ma doon def. Dafay toog di la tooñ, di la indi ay waxi sew, di def lu ko ne, loolu laal mu ne la dindil, loo def mu ne la dindil. Léegi ma ne xaaral, lii di la manqué de respect, te yow yaa joxe dépense, yow yaay defar kër bi, yow yaay raxas ndax, yow yaay defar néeg, yow yaay defar douche, yow yaay defar loolu noonu yëpp, waaye joxuñ la cër, joxuñ la respect.
Sa soxna lan la, sénégalaise la?
Non, moom du sénégalaise, moom si yenn si dëkki ñag yi la. Bëgguma wax tur bi.
Waaw, mais du dama bëggoon xam rek ba xam ban fan la jóge daal. Ok, ñag la, ok.
Waaw, si dëkki ñag, mais nekkul Nigeria, mais si dëkki ñag yi la rek.
Non, dëkk ñag yi, bul wax fan la, ok.
Ah, so léegi àdduna di dox, ñuy dox, di dox, di continuer, di continuer, mu nekk ci noonu. Même bu ma jëlee dara teg ko, fàtte ko sax, mu ma see xasaale, di ma saaga, di ma way kenn xamut. Léegi fan yii la si gannaaw nag, ma ne lii moom mënatuma ko soppote.
Ndeysaan, merci Eva.
Rek ma fippu dal si kawam, mu ne ko: "Yow xanaa dëmm nga, yow da nga soxor, yow da nga nangam, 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 nangam." Léegi ma yem foofu noonu. Ma ñëw di foye ak sama doomi jiitle bi, di foye ak moom, di foye ak moom. Kooku daw si ñëw langaamu ma rek, mu toog, mu naan kooku bu ma langaamoo te moom daf may rey. Te xale bi nga xamante ne daf ma yàgg di langaamu, dafay daw si ñëw di ma kott, di ma langaamu.
Waaw.
Yaa ngi dégg, mu menacé ma daf may rey. Ma ne ah, lii nag fu mu nekk nii mu ngi bëgg a ëpp loxo de.
Waaw.
Ma defaraat sama toogaay comme li nga yedd jànq bi noonu, loolu laa def. Avant ñi am problème, dama ko bàyyi tout tranquille, liggéeyantewuma ko, fanaanuñ benn lal. Ay 2 mois xaw ma ñu ngi nekk noonu, fanaanuñ benn lal, day fanaan si lal yi, ma fanaan si saal bi. Foog naa loolu déranger ko nag.
The King of Paradis, merci beaucoup.
Amoon nu mu koy gérer, mu indil ma histoire. Léegi ba ma menacé ne daf may rey, man ma génn kër gi si guddi googu noonu, ma def ut fu ma fanaan. Ba ma utee fa ma fanaan ba pare, ma dem si yoon. Dew ma si policier, mais dama dem si ñi nga xamante ne ñoom ñoo la dee, dangay dem laajtelu loi bi, bu la fi nit indee mu laa def yéen ay yow li nga war a def pour toog si dëkk bi, am fi say papier. Boo génnoon sa dëkku leen si kër bi sax, yow loi bi dina la mun a soutenir, jox la papier. Léegi bu ma defee loolu, ñooñu ne ma ne mun ngaa dem si policier yi. Léegi après ma bàyyi noonu, ma dellu fi nga xamante ne fa laa fanaan, wax waa ji nga xamante ne moom ma fatoon keroog. Ma ne ko lii ak lii ak lii ak lii ak lii lañ ma wax. Waaye waa ji ne ma yow boo demee police, xamal ne dinañ nangu xale bi parce que xale bi daf si bokk. Europe fii duñ dee caaxaanee xale. Léegi ma bàyyi mu jàll. Ma nekk noonu, dew ma si kër bi 2 fan, 4 fan. Léegi yaayam bu ndaw mu woo ma. Ba ma yaayam bu ndaw bi wooyee, mu ne ma dama bëgg nga ñëw ñu waxtaan si affaire yi problème bii nii. Ma ne ko ne yow, man yàgg naa laa wax kii naka la mel, damaa sonn. Fu mu nekk nii na dem ma dem ba pare bu mu doon wax loolu yëpp dama ko enregistré. Maa ngi jàpp sama dossier.
C'est bien.
Ma xam ne tey bu ma génnee, man dëkk bi dina ma soutenir. Léegi yaay bi neexal ma, neexal ma ba ma ñëw, ma wax lépp li nga xamante ne moom loolu laa soxla si góor pour jigéen bi jox ma ko. Ma ne ko loolu bu ko defut, man damay génn fa, ragalatuma génn parce que am naa li nga xamante ne bu ma génnee teg ko si état bi, état bi dina ma dimbali.
Dëgg la.
Léegi bu ma waxee yaay bi man lan laa bëgg a wax yëpp, mu respecté ma, ñu ànd ak moo xam bëgg na ko wala bëgg ko, man mun naa ñëwaat def lu maa def. Mais depuis bu ma génnee si kër bi dellusiwaat, dafa réglé cocc, dafa nekk nit, mu ngi defi fi nit, jox ma sama cër. Léegi ndaw si lu ma ko wax mooy moom nag bu ko jëkkër defee li nga xamante ne daal lu bon la, moom nay enregistré rek jàpp pour ëllëg bu ñu demee si yoon.
Dëgg la.
Moom luwaa bi mun koo soutenir, looloo taxoon ma yéeg.
Dëgg la.
So lii moo ma dal, mais man léegi man si sama jàmma, namatuma dara, stressé tuma, ragalatuma dara.
Te yaa ngi ci biir sëy bi ba léegi?
Maa si biir sëy bi léegi, mu ma jox sama cër par force.
Ñaw.
Parce que léegi ragalatuma génn, yor naa li nga xamante ne tey bu ma demee si yoon, yoon bi dinañ xam ne kii fenut, dina ma utal fu ma dëkka, dina ma jox samay papier.
Dëgg la.
So moom na enregistré ñi nekk si dëkk bi fii, ñu indi leen, ñu